Ne wan ñu nu ne. Waaw, bokk na ci Sëriñ Béthio di jëmm yooyee ay royuwaay rek lan. Waaw, te moom dañoo dimbali ci lépp. Kon yëf yi moo di kenn ko Sëriñ Touba gi ñu gën koo xam, nekkuk Sëriñ Touba gi te muy kookee. Waaw, ñu gën a xam lu xew. Waaw, maa ngi leen di tuubal de, xëy na fi ngeen ma fekk waajuma ko tamit, waaye bis bu sell bi mën ma cee bañ a ñàkk sànni ay kàddu. Xam naa dinañ ci gën a ñëw ngir yaatal ci yeneen vidéo incha allah bu soobee sëriñ bi. Ñoo ngi leen di tuubal bu baax a baax, wante daal war nañoo xamaat kenn ak borom Tuubaa gi ak Yàlla kenn gën ko kennal ci biir jaam ñëpp. Sëriñ Tuubaa man ci lépp. Loolu nag ku ne war na koo xam, dellu si waat gën a joxaat suñu bopp sëriñ bi ci anam yëpp. Waaw, ci anam yëpp loo sonn sonn ci sëriñ bi du ko gën. Sëriñ Muntaxa wax nañu ko ba tàyyi, nan dëgg dëgmal sëriñ bi rek, dëgmal sëriñ bi rek mooy tawféex. Leneen lu mën doon day mel ni ay coono la ci ñun, waaye day mel ni tamit du doon njariñ, lu ñu sànni lay doon, ngelaw rek lay doon. Waaye daal jubal suñ xel yi ak suñ xol yi ak suñ yitte ji. Waaw, sëriñ bi yow yaa jar di sonn ba xëy ba xëy faatu. Waaw, moom rek jara sonne. Kon noonu la ñuy digalaat di leen yóbbul boobu te xam ni noonu rek la demee. Sëriñ Béthio daal day royuwaay ci fànn yépp. Waaw, ginnaaw bi mu amee tawféexu sëriñ bi muy Sëriñ Saliou. Ñoo ngi leen di jaajëf bu baax, jërë ngeen jëf.